Pour la défense des intérêts de Yoff. El Hadji Ndiogou Ndoye mooy président bi. Collectif bu Ngor, l'extension de Ngor, ku ñuy wax maam Mamadou Ndoye moo ko jiite. Collectif bi nga xamante ne mooy bu Wakaam, ku ñuy wax Ngala Diagne moo ko jiite.
Alors ñëpp yëg nañ ni defe naa suufu aéroport bi moo waral coow li. Dimanche gi rek daje ngeen ñetti tund yooyu nga wax yëpp, daa di def jàkkaarloog taskati xibaar yi. Lan moo leen metti jamono ji ci ni ngeen déggee ni nan lañ nar a séddalee suufu aéroport bi?
Waaw, parce que ñetti collectif la yoo xamante ne ci ñetti village yi la ne. Yàlla dogal bi nga xamante ne collectif bu Yoff ay at ñu ngi ciy liggéey ci mbir moomu, ndax dañu toog yëg ne suuf si nga xamante ne maam yi ñoo ko joxe woon, muy aéroport bu Yoff en 1943, ginnaaw bi nga xamante ne américains yi ñëwoon nañ def ko base. Ñu demandé woon maam yi nga xamante ne amoon nañ fa titre, état jëloon seeni titre, ñu tudde woon ko ay réquisition. Réquisition yooyu nag, bi ñu demee ba nga xamante ne délogé nañ aéroport bi yóbbu ko Diass, ñu gis ne aéroport boobu, nguur gu fi jaar rek yaa ngi koy jël di ko caxat caxatee. Mais bi gën a fës nag mooy bi nga xamante ne maître le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, toog na. Lu jiitu loolu mu xamaloon lébu gi ci campagne am 2012. Bu ñëwee bi muy wër ba ñëw Wakaam, mu xamal leen ne daal gis naa ne maître Abdoulaye Wade mu ngi caxat caxatee alalu lébu gi, joxoñ injustice ak bi nga xamante ne moom la ñuy def ci nguur gi. Ci la ñu tàllaloon loxo ñun askanu lébu, ne ñu nañu ko jox réew mi, bu ñu ko joxee réew mi dina feral suñuy rangooñ. Waaye gis nañu ne bi mu ñëwee ba toog, ñu jël aéroport bi yóbbu ko Diass, waa këram ñu ngi caxat caxatee aéroport bi, di ko jaay, di ko mayante seeni biir. Fekk bi ñuy def loolu, askan wi nga xamante ne mooy askanu Ngor, Yoff ak Wakaam, ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe.
Mais bu ñu la déggee ngay wax loolu, da nga ni ci jamono ay réquisition. Réquisition yi dañu dàmpul woon ña nga xam ni ñoo ko moom, wala ci diggante bi jaayit dafa am?
Waaw, xam nga boo déggee réquisition, foo ko déggee, li ñuy wax utilité publique moo taxaw.
Mais ndàmpaay amul, ndàmpaay bu muy àndal?
Waaw, ndàmpaay loolu moo doon maam yi li ñu doon bay ca palaas ya. Ñu loolu la ñu xayma woon, bu dee gerte la, ñu natt ko ci valeur u gerte gi, ñu delloo ko seeni boroom. Waaye damay wax ne même bu fekkee ne dañu leen dàmpoon, jamono di dox ba ñu yëkkati suuf soosu, war nañu mën a taxaw balaa ñu cee def dara, waxtaan ak njaboot googu nga xamante ne ñoom la seeni maam moomoon alal jooju.
Waaye waxtaan amul. Ku mel ni Diouf Sarr, xam nañ ni mu amee cër ci nguur gi, mooy seen maire. Xanaa bi coow li amee gis ngeen ko?
Waaw, xam nga collectif bu Yoff bi nga xamante ne sos nañu ko. Dañu dem fi ñu jëkk a dem mooy kër maam Limaamu Laay. Ñu waxtaan ak njaboot ga. Porte parole suma papa Mouhamadul Amin. Waxtaan nañu ak suma papa Mouhamadul Muxtaar Laay. Ñu xam ne loolu lu jaadu la, lu ñu war a jox delloo seeni boroom la. Ñu encouragé ñu ci, ñaanal ñu ci. Bi ñu noppee ci loolu, dem nañu it ci imam ratib bu Yoff, muy imam Mouhamed Ndoye. Noonu la ñu wëree boroom ndoom bi tànk yépp. Bi ñu paree, dañu gis ne waruñoo mën a tëb suñu maire di monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Waaye toppa nañu ko lu mat 10 mois ba 9 mois yoo xamante ne dafa ne reconnaître collectif bi, du ko recevoir. Man nag dama jàpp ne collectif des mouvements et associations pour la défense des intérêts de Yoff, bu taxawee bëgg audience pour waxtaan ak moom ci mbiru aéroport bi, war na leen uyu. Bu dul loolu sax, man dama jàpp ne benn doomu Yoff bu gisoon ne aéroport bi am na lu ci ne, mu demandé ko audience pour demander ko ci ay questions, damay wax ne war na ko woo, dalal xelam, tontu ko solennellement. Waaye gis nañu ne deful loolu. Bi ñu demee ba nga xamante ne mënul ñàkk mu recevoir ñu, recevoir na collectif bi.
Ah, mujj na leen recevoir ko.
Mujj nañu recevoir ministère de la santé. Bi ñuy demit, ñu def suñu mémorandum, wax Ak moom. Le vendredi boobu man demuma, parce que dafa fekkoon ma nekkoon ak sëriñ bi. Bi ñu demee it, liiral nañ ko mémorandum bi. Mais rafetluwul mémorandum bi ci li mu wax. Ñaareel bi mooy mu xamal ñu ne aéroport bu Yoof, Ngor amu fa dara, Wakaam amu fa dara, Yoof amu fa dara. Li tax amu fa loo dara, parce que nee na titre foncier bi léegi titre foncier d'état la. Parce que titre foncier boobu ay titre foncier yi maam yi la ñu boole woon. Boole ko def ko titre d'état, mu nekk 44 07 DK. Ba mu defee discours am ba pare, moom le ministre Abdoulaye Diouf Sarr dafa joxoñ leen ci njabootu Seydina Limamou Laye, daal di wax ne ñoom ñi nekk ci collectif bi nañu leen wax ñu noppi, parce que ay petit marabout yu tekkiwul dara lañ. Ma jàpp ne kon moom loolu waxu ko njaboot kenn ci kër Seydina Limaamu, dafa xas dogitu Seydina Limaamu Laay yépp. Mu mel ni daal mbir mi mu ëpp na doole. Ëpp na doole lool, parce que lu toll ni communauté Layène fii ci saw bi, benn capital la. Capital bi benn këru diine la fi Yàlla teg, muy waa kër Seydina Limaamu Laay. Damay wax ne même bu fi maam yi amul woon dara ci aéroport bi, ñuy dégg ñuy jox yeneeni kilifa ay 2 hectares ak 3 hectares ci aéroport bi, yelloon na ñu daal di cërale kër Seydina Limaamu Laay cër bu mag. Ndax bul fàtte ne man mii di wax ak yow, en 71, Seydina Issa Laye, troisième khalife général des Layènes, di suma pap, moo yëkkati woon 364 hectares joxoon ko état bu Sénégal.
Fan noonu?
Mu nekk Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies bi ñu dëkk.
Unité 1 ba 26. Kon tey jii nii dafa rafetoon askan wi nga xamante ne fi la Seydina Limaamu Laay bokk. Yaayam ak waajuram bu góor maam Alassane Laay nekk fi. Dama jàpp ne état bu Sénégal warul mën a doyadal askan woowu, waaye it warul mën a tuutal kër Seydina Limaamu Laay ci demande bi nga xamante ne ñu ngi leen koy laaj boobu.
Mais léegi concrètement, dégg nañ ni ay pexe ak solution ñi ngi ko doon tracé. Nee woon nañ 3000 parcelles yoo xam ne dañ leen koy bëgg jox côté Diass ba Dagga xol ba, ak lenn loo xam ne dinañ leen ko cëralee ni nga wax ci aéroport ba. Lañ leen fa cëralee da leen doyul, ndax yi ngeen fa bëgg a def lim ngeen cimetière, caserne sapeur pompier ak yeneen nag yeneen yoo xam ni bëggaloon ngeen ko Yoff. Nee ngeen bëggu leen dem Diass ak Dagga Xolpa, lu ko waral?
Waaw, xam nga Dagga Xolpa, maa ngi dalal seen xel. Maa ngi wax ne ñun askanu Lébu kenn xamuñu ci foqatu alalu jàmbur. Te ñoom seen suuf soosu soxla nañu ko pour bay fa. Ndax nit ki li mu xam rek ca lay ne. Tey ñoom boo leen indi woon ci tefesu géej gi, di nga leen indil problème. Ñun ay Lébu lañ, li ñu xam mooy wàccee suñuy gaal dugg ci biir géej gi. Kon tey jàppe naa ne bu ñu bëggee yóbbu Dagga Xolpa, te ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo moom alal jooju taxaw nañu ne fii seen alal la, kenn duñu ko nangu, kenn di ko jël. Damay wax ne dañu am fulla, parce que la ñu moom la ñu taxaw ne kenn du ko jël. Moo tax ñun askanu Lébu war nañu mën a taxaw ne suñu suuf si nga xamante ne suñuy maam moo ko moomoon di ay titre foncier, bëgguñu feneen fu dul ci aéroport bi. Parce que aéroport bi, boo demee bay dégg ay cité Marème Faye Sall, di digg dégg laneen ak laneen ak laneen, te mënoo fa dégg cité Seydina Limamou Laye wala benn jaraaf ca Ngor wala Wakaam wala Yoff, kon y a problème. Kon mauvaise gestion am na ci teeri aéroport bi. Moo tax ñu wax ne le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, nañu wuyu ci li ñu koy demandé boobu ba léegi, parce que aéroport bi 864 hectares la. Xam nañu ne la fa nekk ci ay teen yi rek toll na ci 400 et quelques hectares.
Te lan mooy teen yi?
Teen yi mooy ay suuf soo xamante ne amagul tur. Titré guñu ko. La fa nekk it ci ay titre mu nga fa ci titre d'état, te xam nañu ne bëri na. Te la ca Ngor soxla, Yoff soxla ko ca, Wakaam soxla ko ca, mën nañu ko jox.
Yéen en tant que collectif, ñaata ngeen di laaj ñu jox leen?
Waaw, parce que collectif bu Yoff rek mu ngi laaj 250 hectares. Collectif bu Ngor mu ngi laaj 50 hectares. Niki noonu collectif bu Wakaam.
Muy ñoom ñaar 100, yéen 200, 350. 400 yi nga wax sëñ bi, 400 ya jeex na kat, dara desatu
Mais 400 yooyu noonu ci teen yi la rek. Am na loo xamante ne mu nga fa tegu, ñu utal ko ay tur te amul tur. Kon loolu noonu nañu ko génne, ñu jox ci askanu Lébu. Même bu fekkee ne la fa nekk Ñoom gis nañu ne am na ay projets yoo xamante ne am na fa, waaye ni ñu génn lu am solo ñu jox ñu la ca des, ñu xool ci côté géej bi, ci littoral bi, ñu jox askan wi nga xamante ne yàgg nañu teral état. Parce que damay wax ne lébu gi deseelatul dara état. Mais état moo war a fay bor xeet wi nga xamante ne fi la Seydina Limaamu Laay fi.
Mais sëñ bi tamit, bu ñu defee noonu, ñeneen tamit dëkkee ca côté Thiès, waa Ajoor yi, ñoom it wa defee noonu wala waxee ni ngeen waxee ni, ndax dina sotti?
Waaw, xam nga, alhamdulilah. Parce que demuñu ci suufu kenn di ko xëccu. Ñun dañu wax ne nan ñu jox li ñu moom. Te li ñu moom sax, dañu wax ne bu ñu waxtaanee, am na loo xamante ne mën nañu ko bàyyeek ñoom, la ca des ñu jox ñu ko. Bu ñuy fayaat, ñu fay ñu foo xamante ne dina dëppook ñun suñuy dëkkuwaay, mooy li ñu tàmm di gis.
Ah, kon yéen xëy na jas bi ngeen bañ directement, mais bu ñu leen joxoon feneen foo xam ne gis ngeen seen bopp, mun ngeen fa dem.
Bien sûr. Parce que tey jii nii.
Fu fel ni moom, fu mel ni.
Mais xam nga tey lu li ko dagge fii nga xamante ne mooy Yoof, jëm ba côté ñàgg, ci côté géej gi.
Ah, ci côté géej gi, fi fare géej gi.
Muy littoral bi. Foofu buñ ñu fa joxee dinañu jël.
Lu tax?
Parce que li ñu soxla mooy nit ku ne da nga koy teg ca palaasam. Nit ku ne da nga koy yóbbu fa mu xam. Tey lébu gi, boo leen yóbbu woon ci ban bi, ñoom mënuñu, xamuñu loolu. Dañuy obligé tey yeb seeni oto pour ñëw fii ci Yoff, mën a teg seeni gaal pour mën a dugg ci biir géej gi. Te damay wax ne loolu, ku ko defal nit, sonal sonal nga ko. Ñaareel bi it, dañu war a am fu ñu dëkkee. Parce que xat nañu. Dëkkuwaay bi xat na. Yoff saturé na, Ngor, Wakaam, boo xoolee li fi nekk metti na lool. Xale yi amat, ñun ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi tey jii nii, dañu jaaxle. Parce que xamuñu fu ñu daw jëm. Ñu ngi dëkk ci suñu kër waajur yi. Kon tey jii nii, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci seeni kanam, dañu war a taxaw wax ak état, xamal ko ne suuf si nga xamante ne yaa ngi koy jël. Xam nga benn nit bu ñu jëlee 60 hectares di ko jox ci aéroport bu Yoff, te population Yoff yi nekk ci ay jafe-jafe ak ay njàqare, damay wax ne loolu du lu jaadu benn yoon.
Kon dimanche bi ngeen dajee, lan ngeen mujj tënk ñetti kuréel yi? Donte yaa ngi waxal Yoff, kuréel boobu nga bokk, mais collectif bi nee nga de léegi lan ngeen jàpp?
Waaw, li ñu jàpp Li ñu jàpp ci solution mooy gis nañu ne lu ëpp at ñu ngi bind, suñuy kilifa ñu ngi wax ak état bu Sénégal ngir ñu delloo ci seen xel, jox ñu li nga xamante ne mooy suñu alal ci aéroport bi.
comme solution.
Damay wax ne ñaanuñu leen, ñaanuñu état bu Sénégal. Dafa fekk kay suñu alal yi maam la ñu jël. Alal jooju nag dem nañu ba ñoom soxlaatuñu ko, nekkatul utilité publique. Ñu ngi koy jël di ko saax-saaxee. Ñu ne nan ñu ko jox.
Mais base aérienne militaire mi ngi fa ba léegi de tamit, man ci li ma yëg.
Waaw, xam nga yooyu dafa nekk ay mbir yoo xamante ne ba tey dafa nekk ci wàllu utilité publique.
Oui, roplaan yaa ngi yéeg ak wàcc, avion militaire yi.
Ñu ngi wàcc. Waaye tey boo wàccee sa caméra nga dugg ci biir piste bi, di nga xam ne nañu ko def ñaaw na lool. Fi vidéo yaa ngi fi, yeneen ak yeneen ñu ngi fi. Mais Pape, boo bëggee dégg dëgg mooy gis nga as gor kenn du ko puus ba mu sës. Te wax dëgg Yàlla, xoj nañu askanu lébu ba fi ñu toll nii sës nañu. Li am nii ci aéroport bu Yoff, dañu jàpp ne saaga la. Dañu saaga toute une communauté. Kon bu ñu taxawee ci wax ak état bu Sénégal, le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ñu ngi koy ñaan nañu uyu nu mu gën a gaawee. Looloo taxoon nag ñu amal ndaje dimanche bi passé pour wax solos mbir mi ñuy dox ni mu amee solo ci ñun. Waaye ñaareel bi nag, teg plan d'action. Plan d'action bi mooy lan?
Léegi yéen, ndax ñoo jokkoo ngeen nag kilifa yi ni nga waxee, comme président de la République, comme ñi nga xam ni mooy xëy na jëwriñ ji nga xam ni moo yor wàllu dëkkuwaay yeeg yooyu, ndax kuréel gi daa dina leen yónnee ndaw?
Waaw, xam nga dem nañu fépp. Ñun dem nañu fépp.
Ci diggante bi ak defe naa tamit, xam nga nguur change, bu ma nee nguur changé na fi, mooy am na ministre yu bees yu toog. Ndax ñooñu jot ngeen waxante, comme par exemple habitat ak ministre des finances bi fi toog jamono ji?
Non, ñooñu ñëpp demuñu ci ñoom. Parce que kenn ku ci nekk la ñu waroon jox ak yow, la ñu waroon def ak yow, defe naa def nañu ko. Te dañuy wax ne état continuité la.
Parce que ku ñëw rek, di nga fekk loo xamante ne mu ngi fa te doo ko jéggi di def leneen. Amaana dossier bu mel nii ak ni mu sensible, nga xamante ne dëkk bi fu nekk mu ngay fet, fu nekk mu ngay yëngu. Lii nag nekk loo xamante ne tey jii bombe la boo xamante ne bu explosé mën na yàq lu bëree bëree bëri. Moo tax ñu ne balaa mu fay àgg, ñun nañu taxaw artu. Moo tax boobu ba léegi ñu ngi artu, ba suñu point de presse bi mujjee dañu artu. Ah, bu ñu artoo nag ba nga xamante ne ñi ñuy artu boobu ba léegi uyuwul ñu, dinañ ñu àtte. Te defe naa balaa ñuy àgg foofu ci àtte, damay ñaan le président.
Justement, àtte tamit, xalaatu leen ni yéen seen kuréel gi war na mën dem ci kanamu yoon?
Waaw, ñu ngi ci. Xam nga tey jii nii ak dëkk bi ni muy doxee, yoon am na. Musu fee jóg.
Mais da ngeen wóoluwul.
Waaye tey moo tax dossier bii ma indi mu am solo. Gis nga lii ngay gis nii, mooy foire bu Yoff. Lii lépp ay titre foncier la yoo xamante ne askanu Lébu ñoo ko moom. Gis nga ba ñu fox ba ñu bëggee jël foire bi, dañu def collectif attaqué état bu Sénégal jamono maître Abdoulaye Wade, ñu gagné procès ba. Bi ñu gagné procès bi, nga xamante ne yoon jox na leen li nga xamante ne ñoo ko moom, ñoom askanu Lébu. Bi nga xamante ne maître ab Macky Sall ñëw na, ah, ñoom dañu defaat appel. Bi ñu defaatee appel, gis nga dañu mujjee gañewaat askan wi nga xamante ne mooy askanu Lébu.
Moo tax defe naa mbir yi moom ni ngay wax fii, dañuy wax rek, mais ñu bëri dañuy clamer ak kaas, mais du ñu def li ñu war a def tamit, yóbbu këyit yi wala dossier bi ci yoon. Nit ñi dañ koy fàttel, preuve baa ngi nii. Xam nga man bi mu la koy laaj xaw ma sax. Di dem ci kanamu yoon it dafa baax.
Dafa baax, dafa am solo. Waaye toujours rek da nga koy def, mais da ngay mujje néew doole. Parce que état kenn du xeex ak moom. Parce que ña fa nekk, ñun dañu gëm ne état la. Parce que dossier bii nii, li tax ñu gañewaat ñu, ñu nanguwaat alal jooju muy foire bi ci ñun, parce que état lañu amal affaire. Loolu moo tax nag ñu ne am na loo xamante ne tey jii moom la état xam, loolu la ñu ko jëwe. Mooy lan? Ñoom li ñu xam mooy boo leen laajee joxuñu la, nga wàcc ci tali bi. Te loolu bëgguñu fa àgg ak état bu Sénégal. Ñu ngi ñaan le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, nañu wuyu nu mu gën a gaawee, te xam ne ñun dañu bokk ci ak njabootam, te war na mën a toog waxtaan ak ñun, ñu régler solution bi nu mu gën a gaawee.
Seen dëkkuwaay Yoff, gannaaw coow lii ngay wax nii, nemmeeku nañ ni tamit bokk na ci li ngeen doon kaas, auberge ak hôtel yi fa jékki-jékki bëri lool. Foofu nu ngeen ci mujjee? Am na bataaxal yoo xam ne sax yónnee ngeen ko kilifa yi tamit. Loolu fu ngeen ci toll?
Waaw Pape, xam nga bi nga xamante ne gis nañu ne dëkku diine bu toll ni Yoff, Seydina Limaamu Laay dëkk fa, mu nekk dëkk boo xamante ne ñun njaboot gi dañ ko war a sàmm, parce que bu baaxee dañuy gërëm samaam, bu dëkk ba bonee it dañuy bonal samaam. Ci la ñu jóg taxaw ne lépp loo xamante ne dëppoowul ak kër gi dinañu ci xeex. Moo tax gis nga le 24 juillet 2018, ci la ñu bind maître le président de la République Macky Sall, pour xamal ko li nga xamante ne mu ngi ci dëkk bii nga xamante ne fi la Seydina Limaamu Laay dëkk. Bi ñu ko xaymaa di ko xool, 215 bar ak auberge ñu ngi ci urum bi nga xamante ne fi la sang bi tëdd. Te xam nga ne loolu rafetluwul ci li ñu xaymagum laa wax.
Ci li ngeen gis.
Li ñu gis. Ba ñu defee loolu it, informé nañ le ministre de l'Intérieur. Ñu ngi koy nuyu, muy Aly Ngouille Ndiaye.
Ci jamono ma.
Ci jamono.
Waaw, léegi Félix Antoine Diome Abdoulaye moo fi toog.
Ñoom ñëpp gis nga le gouverneur de Dakar informé nañ ko. Le préfet bu Dakar informé nañ ko. Mu laaj ñu yi ñu ci jot a xam. Almadi it noonu la ñu leen informé. Mais ñu teg ci ay fan, 30 juillet 2018, ci la ñu jot bataaxal bu jóge ci son excellence monsieur Macky Sall. Mu tontu ñu, xam ne xamal ñu ne saisir na monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye pour mu saytu wàll woowu. Mais gis nañu ne boobu ba léegi mu la fa ne woon la ñu doon xeex mu ngay gën a yokku.
Mu ngay gën a rëb, mu ngay gën a di tilim, te dëkk boobu dafa nekk dëkk boo xamante ne ñoom autorités yi war nañu mën a taxaw dimbali ñu ci ngir lépp loo xamante ne ay mbon bon la ak i ñaawteef pour ñu jëlee ko fa. Am na benn baar boo xamante ne mu ngi fa. Ñu koy wax Hong Kong. Hong Kong bi mu ngi nekk ci xolu la ci Laayeen. Guddi gi kenn du nelaw ba asamaan set. Dañuy màndi di dóorante, di saagante. Nit ñi nga xamante ne ay niti guddi lañ, fa la ñuy nekk di xuloo ba asamaan set. Vidéo yaa ngi fi, lépp mu ngi fi. Pape, collectif bi dafa jug pour xeex lépp loo xamante ne ay mbon bon la ak i ñaawteef yoo xamante ne ñu ngi koy amal ci ëtt boobu nga xamante ne mooy ëttu kër Maam Limaamu.
Ak ñooñu nga tudd, xam naa ñàkkul ba tamit dañoo am autorisation moo tax ñu mën.
Non.
Ñu mën continuer kii.
Xam nga, Hong Kong amul licence. Waaye am na autorisation restaurant. Mais bar la fi ñu toll, fi may waxe ak yow.
Dañ ko soppi def ko leneen daal, li ko taxoon a jóg.
La ko Taxoon a jóg newatu ca, mais dañu ko soppi def ko baar muy jaay ay sàngaraak yu demee noonu. Te dëkk bu mel nii, damay wax ne war nañ ñu mën a dimbali ba lépp loo xamante ne ay ñaawteef la ak i mbon bon la, ñu fexe mu jóge fa.
Leneen lu mu la bëggoon a laaj balaa ñuy tàggoo, ndax waxtu commencé noonu xoj, toppong la xaw ma toboggan xaw ma nu mu tudd ba ñuy tabax ci Cambérène. Yéen xanaa amu leen ci baat pour mu teel a pare? Ndax askan wi côté boobu tamit sonn nañ lool. Bi ñu yëgee ni yaa ngi ñëw, nee nañ ma naa la ci laaj fan la liggéey bi toll ak lu ko yéexal.
Waaw, xam nga Cambérène, léeg-léeg sax nga dégg benn borom taxi interpellé la. Ne la ñoom dégg nañu ne ci nguur gi ne liggéey bi ci xalifa bi la tage. Man ñi ma ciy wax ñëpp, dama leen wax ne xalifa bi, Cambérène dëkkam la. Ñun ñi nga xamante ne ak njabootam, Cambérène suñu dëkk la. Te bu ñu soñoon, bu ñu fay dem du ñu taxawaalu. Dañuy ñëw rek dugg ca dëkk ba. Parce que kii suñu yaakaar di Seydina Issa Rohou Laye, foofu la tëdd. Te damay wax ne nit ku ne boo bëggee sa affaire baax, da ngay faral di jege lu bari ki nga yaakaar. Kon dama la bëgg a xamal ne la saa yu ñu ziyaaree Seydina Limaamu, dañuy dem ziyaar yi doomam jooju di Seydina Issa. Kon yoon woowu suñu sañoon mooy gën a taaru ci yoon yi, mooy gën a baax ci yoon yi. Moo tax actuellement nii dañu am ay jafe-jafe. Parce que tey jii fii may waxe ak yow, boo demoon léegi pour nga dugg Cambérène, di nga fa def 3 heures de temps wala 4 heures de temps.
Ak oto yi ni ñuy xatee ci biir gox bi sax dafa wóorul.
Ni muy xate óorul.
Wóorul.
Moo tax dañuy wax ne ñu ngi liggéey, waaye nañu accélérer liggéey bi. Parce que yàgg na nag.
Kon daal yéen du sëriñ si tamit parfois ñu koy jiñ, ndax dinañ dégg loolu tamit.
Non, non, non.
Ni sëriñ see effectivement bloqué liggéey bi la ñuy dégg.
Kenn bañul lu baax. Te loolu lu baax la. Loolu dafay yombal suñu dem ak suñu ñëw. Tey jii may wax ak yow, tali bi ñuy wax tali Ndiaga Mbaye, actuellement nii dañu ko tëj. Ndax ñu ngi ci mbiru kan.
Waaw, defar canalisation.
Defar canalisation yeeg yu mel noonu.
Man kañ aw naa fa, jafe-jafe rek ngay
am. Te dafa yéex tamit. Ñu ngi interpeller état. Ne ko na gestu kër Seydina Limamou. Parce que gis nañu ne dañu ko néewal doole daal. Gis nañu ne kër Seydina Limamou Laye dañu nekk ay nit ñoo xamante ne bàyyiwuñu leen xel. Fii may waxe ak yow, ci buntu kër xalif bi am na benn préau bu fa ne. Am na 5 ans yoo xamante ne boobu ba léegi liggéey bi état moo ko yor, te mënuñoo fexe ba àggali préau boobu. Kon da ngay jàpp ne état bu Sénégal joxuñu cër bi nga xamante ne ñun waroon nañu ko jox comme ni mu ko joxee ñëpp. Bu ko defee, problème yi bëri na. Li ñu war a wax
bëri na. Waaw, mais waxtu wee ñu tënk.
Mais waxtu wi tënk nañu.
Oui.
Vraiment di la gërëm, di la sant rek, te di kontaan lool ci suñu jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Seydina Issa Thiaw Laye lañ doon dalal noonu, bokk ci collectif bi mu leen wax, nga xam ni waa Yoof ñoo ko taxawal, waaye it Ngor am na ñu def nu ni mel ni ki it ca Wakaam, ci suufu aéroport bi lañ doon àddu. Jërë ngeen jëf. Gannaaw publicité ñu dikk ak yéen ci xibaar yi ci kàttanu borom bi.